Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Salaamaaleykum téléspectateur bu jàmm ji info point net. Mbokk yi, mu mel ni tey fii ñu toog ni rek seen jotaay bi nga xamante ni moo di kàggu mag ñi. Kàggu mag ñi nag di dox ci wàllu li nga xam ne wàllu xam-xamu asraar, waaye itam ci wàllu xam-xamu cosaan. Mbokk yi, mu mel ni tey ñu ngi fii ci diwaanu croisement 22 ca diwaanu Parcelle. Bu ñu ko waxee xel itam dañ koy fekk si waat di sëriñ Babacar Sarr borom rawxaan yi, macha Allah. Moom la ñu fas yéene amal jotaay. Bala ñuy sori lool, dañ koy daal di bàyyee kàddu gi sëriñ Babacar Sarr borom rawxaan yi. Asalaamaaleykum.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalliin, amin. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki Afrique, monde bi yëpp, képp ku janoog ñu di ñuy siifur, ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Babacar Sarr borom rawxaan yi, tabarkàlla. Waaye tamit ñuy dégg borom cangaay gi. Lan moo war a borom rawxaan yi ak cangaay gi ñu lay dàkkantale?
Alhamdulilah, rawxaan yi moom da di loo xamante ni moom Yàllaa ñu ko jagleel te jaglewu ko kenn, ndax gisuñ keneen koo xamante ni tuddee nañ ko fi borom rawxaan yi fii ci àdduna bi. Ñuñ rek la Yàlla jagleel loolu, te loolu tamit dafa nekk loo xamante ni lu wér a wér a wér la. Bépp problème ak jafe-jafe boo xamante ni jëflante nañ ci nit ñi, Yàlla dana ko nangu. Càngaay li tamit noonu, li muy tekki mooy maanaam képp kuñ ci jëflanteeg, bu soobee Yàlla sa xol dana sedd ci wàllu xubbeeku gi ak li nga soxla yépp ci wàllu càngaay li ci boppam, danañ ci jëflanteeg nit ñi ci côté boobu.
Sëñ Babacar Sarr, ñu dellu si waat tuuti, ñu bëggoon xam tuuti sa jaar-jaar, te foofu laa ubbee woon, ndax cangaay gi ma dégg ak rawxaan yi, tabarkàlla. Jaar-jaar bi bëggoon naa tuuti nga waxtaan ñu si tuuti. Sëñ Babacar Sarr, lan moo la dugal ci ñaan Yàlla, wàllu lasraar bi ak wàllu pajum cosaan bi nga xam ne yaa ngi ciy dimbalanteeg askan wi? Lu la ci dugal?
Ñaan Yàlla da di xam-xam boo xamante ni Yàlla ci boppam moo ñu ko feeñal, jagleel ñu ko, ñu gëstu ko nag ba xam ko. Waaw, jaar ci ay barab yu bëree bëri bëri bëri, ci ay barab yoo xam ne képp ku ko dégg da nga xam ne fii ay barab yu borom xam-xam la. Muy maanaam Alaaji Omar Ndaw, yow da nga koy dégg, kooku nit koo xamante nii la, yématu kenn ci kaw suuf ci wàllu xam-xam ak wàllu wilaaya. Ndax li koy tegtale, dawaloon na oto ci biir géej gi di dem Gàmbi wala julli ji juma, ñëw fekk bag bi wàcc, mu xuus ci boppam, dégg nga, dawal oto bi ci biir géej gi te pëndëm neen rek nga doon gis. Xam nga loolu ku amul xam-xam mënoo ko. Jaar nañ ci Alaaji Habib Touré mi nga xamante ni moom it ngay ñëw rek mu ne la loo soxla, nga ne lii, mu ne loolu xam na. Loolu tamit ku amul xam-xam mënoo ko. Jaar nañ ci kooku. Jaar nañ ci Baye Mamour Niass mi nga xamante ni suñu sëriñ la, moom mi nga xamante ni day ñëw rek, dégg nga, nga jàkkaarloog moom rek, la nga soxla woon yëpp Yàlla ci boppam jagleel la ko. Loolu ba tey loolu ku am xam, ku amul xam-xam mënoo ko. Biñ fi jógee ko dem nañ Mauritanie, gëstu fa xam-xam. Mauritanie moom ku ne xam na ne moom xam-xam moom fa la samp mbaax. Waaw, Yàlla dogal na ñu gëstu ko ci naar yi foofu ba liñ soxla woon yëpp ñi xam ko. Ñëwaat nag teesuwaat fii Sénégal ngir tasaare xam-xam bi, parce que xam-xam da di loo xamante ni il faut nga tas ko, dimbale ci jaami Yàlla yi, ndax boo ko yoree rek tëdd ak moom di nelaw ak yeewu xamul njëriñ. Waaw, luy nag moo waral tey jii ñi nekk ci mbiram lasaraat di ci gës, di ci jàppalanteeg jaami Yàlla yi ñuy siifur.
Jërëjëf mbokk yi, yéen a ko dégg di sëriñ Babacar Sarr borom rawxaan yi. Mbokk yi, tabarkàlla, di fas yéene am ak ñun ci jotaay bu am solo ci wàllu asraar, waaye tam ci wàllu pajum cosaan. Ñu fekk si waat ko tey fii ci diwaanam. Macha Allah, mu mel ni jàmm ji info point net tey taxaw na ci jamono, incha Allah, fas yéene di ànd ak borom xam-xam si seen jotaay kàggu mag ñi. Fi may jëm, sëriñ Babacar Sarr borom rawxaan yi, maa ngi gis li nga xamante ni saa su ne doo tàqali ko ak moom, muy béjjën bi ma gis ni da ngaa taxaw ni def ko yow sa point fort la, sa base la ci wàllu seet. Dafa mel ni daal doo dem bàyyi ko ginnaaw. Mooy wàllu béjjën bi.
Mooy sama lépp, béjjën bi mooy sama lépp. Ndax lépp lu mu am, béjjën bi ci boppam moo ma ko jox. Waaw, ndax moo di loo xamante ni mënuñoo tàqale ko moom, ndax rawxaan la, te ñuñ rawxaan la ñuy liggéeyee. Gannaaw nag rawxaan la ñuy liggéeyee, te lii rawxaan nekk na loo xamante ni rawxaan ak ñu ko jagleel. Kon fépp fu ñu jëm dañuy ànd ak moom, képp ku ñu wax soxla moom ci boppam moo koy réglé. Te rawxaan yi bëri nañ lool te yaatu, ndax 66 rawxaan ku ko digg xam nga ne loolu Xajul si soxla, ëpp na soxla. Waaw, mën na régler soxla ci distance su ay minutes, waxuma la ay waxtu, mais ay minutes mën na ko cee régler. Waaw, rawxaan bu mag bi moom laa la waxoon, nee naa ne la moom mooy yaa fata jamaysu malal yaa lay sun. Moom mooy rawxaan bi nga xamante ni moo ñu njëkk a feeñu. Ci la doomam yi di ñëw, bi doomam yi jeexee sëtam yi di ñëw, bi sëtam yooyu jeexee sët sëtaanam yi di ñëw. Loolu nag ci lañ dem ba Yàlla dogal ñu yor si 66. 66 yooyu nag mën nañu ci tim limal leen yenn yenn rek, ndax buñ toppee yëpp émission bi du ci xaj. Waaw, ya oosin rawxaan la, ta oosin rawxaan la, ka oosin rawxaan la, ba oosin rawxaan la, muniirin rawxaan la, sax sasun rawxaan la, xas-xasun rawxaan la, sax sasun rawxaan la, tas jaaru rawxaan la, yaa sam haroosin rawxaan la, taxta roosin rawxaan la, yam la roosin rawxaan la, faysa roosin rawxaan la, xaxta roosin rawxaan la, daxda roosin rawxaan la, raxta roosin rawxaan la. Raxta roosin moom yaa ngi koy doog a dégg xanaa, maa ngi koy doog a wax.
Waaye yow li ngay wax ni léeg-léeg, est-ce que duñu waaye li ngay wax ni parfois, est-ce que du jàpp ni nit ñi dañ ci xaw di jaxasoo wala nga bëgg leen a jaaxal ci jamono? Parce que li ma jaaxal mooy dañ naan rawxaan yi, yónni ma sa rawxaan yi, ana rawxaan ak yu demee. Rawxaan mooy lan, mooy lan sax?
Rawxaan Muntaxa yaatu na lool. Rawxaan màcc na ci jëmmi nit te du nit. Loolu rawxaan, benn rawxaan rek guddaayam mat na 7 mètres. Waaw, benn rawxaan bi rek guddaayam mat na 7 mètres ci kaw, dégg nga, yaatuwaayam mat na 4 mètres et demi, moom mooy yaatuwaayam. Kon xam nga ne loolu nag nga dem ba yor si 66, dégg nga, te buñ leen yónni woon tey jii, mën nañ leen a yónni fu demee ni Amérique wala fu demee ni Suisse wala Allemagne ñi, dégg nga, yónni leen ci nit ne leen kii laa bëgg ngeen fajal ma soxlaam, à même une heure de temps mën nañoo dem foofu dellusiwaat fekkaat ma fii.
Waa kay, nga baal ma, foofu laa jëm. Mu mel ni Serigne Babacar Sarr borom rawxaan yi, tey bëgg naa ñu waxtaan tey ci tey li nga xamante ni doomu réew mi ñu ngi koy dem wuti, muy Coupe d'Afrique bi. Waaw, nga gis ni war nañu dem jongante gi, mais xanaa rawxaan yi tey sa toogaay fi nga toog nii tey, xam naa ne àddina bi tey am na ñoo xam ne tey jii la ñuy soog a gis Serigne Babacar Sarr borom rawxaan yi. Lan nga leen xaaral ak lan nga xamante ne rawxaan yi lan mooy seen rôle ci loolu nag, sëñ Babacar?
Ah, Coupe d'Afrique bi daal, li ma ci mën a jàngat wax ko ci mooy bu fekkee ne ñoom bëgg nañu am ndam, fokk ñu seet ci rawxaan yi. Waaw, 66 rawxaan yi moom, su ma leen booleeg ñoom, benn defet duñ ko am, incha Allah. Coupe bi ci boppam danañ ko indi fii Sénégal. Loolu man maa ko wax nag, man borom rawxaan yi. Tant que nag defuñ loolu, dégg nga, coupe bi ci boppam duñ ko jël. Waaw, loolu moom garanti naa la ko, garanti naa la ne la bu fekkee ne bëgg nañoo jël coupe, nañ seet ci borom rawxaan yi ci boppam. Buñ seetee borom rawxaan yi, li ma leen ñu wax ci boppam, buñ ko gisut, nee naa ne la demal dik dik, xanaa boog dik nag moom mooy dernière moom.
Waaw, sëñ Babacar, yow ndax jëloo risque li ngay wax li, est-ce que du risque, est-ce que du risque?
Waa, risque ci wóolu sa xam-xam. Risque ci wóolu sa xam-xam, xam tamit yow li nga yor lan la.
Tabarkalla, macha Allah. Mbokk yi, sëriñ Babacar Sarr borom rawxaan yi la ñu toogal fii ci diwaanu croisement 22, ci diwaanu Parcelles Assainies. Numéro téléphone yaa ngi noonu: 78 433 68 62 wala 70 616 45 30. Mbokk yi, di leen fàttali rek ni jotaayu kàggu mag ñaa ngi wéy ba léegi fii ci jàmm ji info.net. Sëriñ Babacar Sarr, waxtu bi di dox, fi ma jëm directement rek muy gis naa fi li nga xam ni wàllu cangat yi ma gis nii. Mu mel ni kii dafa mel ni ba muy soog a ñëw yàggul. Càngat bi ci li muy dox nii, bu verte bi may gis ni verte bi.
Waaw, bii alhamdulilah, ñun suñ xam-xam dafa yaatu. Géej la, xamoo fu mu yem. Waaw, toujours rek mën nañ laa won bu bees boo xamante ni yow leer na yow lii mosoo koo gis feneen, ci borom rawxaan yi rek ci nga ko mën a gisee. Dégg nga, lii da di sangat boo xam ne sëñ Muntaxa, sangat bi li ma la ciy wax yow sax danaa la ko jox. Waaw, sangat bi li muy jariñ, suufu garage lay àndal, suufu marché, dégg nga, ak suufu fu demee ni mairie, dégg nga, ak suufu ambassade, yooyu lay àndal, dégg nga, ak lu demee ni wurus ak sungufu xaalis, dégg nga. Kenn du ko sangoo ñii ñuy tudd, ñu demee ni ay Macky Sall, ñu demee ni ay premier ministre, ñu demee ni jëlee naa la mairie sax da ngay weesu foofu. Président, ministre, da nga fa mos a yegg incha Allah boo ko sangoo, ndax sa ubbeeku dana dem ba yegg foofu. Waaw, fokk ñu soow la daal. Fokk.
Kon su may dégg ci wàllu bayre lay dox xanaa ci bayre.
Dafa weesu bayra. Xam nga bayra rek dafa am, mais kii weesu na bayra.
Kii maanaam dafa weesu bare, fokk ñu soow la, adduna bi ci boppam ñëpp danañ la dégg, danañ la coow ci côté yu nekk. Waaw, alal moom jëlele naa la ko. Xaalis moom da nga koy am, kenn mënu laa teree am alal moom. Incha Allah loolu lay jëriñ.
Sëñ Babacar Sarr borom rawxaan yi, ba léegi ñuy wee tey mbokk yi, fi ñu ko fekk si tey dafa baax lool ci wàllu cosaan. Fi ñu ko fekk tey muy yëngu di jàppalante gaskan wi. Waaw, sunguf bi moom ki lu muy dox, sunguf bi ma gis nii, sunguf lan la bi?
Voilà, bii laa doon laa la wax ne la lii pour nga am ko, il faut nga wër 21 dëkk. 20 dëkk yooyu ak benn day nekk ay dëkk marché. Bu ca nekk da nga fa fekk garaba wasasoor gu sax ci buntu dëkk ba, nga xas ci xas mi, gas ci ren bi, rocc ci xob yi, moom la ñuy jël liggéey ko, def ko sunguf. Li muy jëriñ bayre la moom it. Waaw, bayre pour njaay la, bayre pour place la, bayre pour nit ñi sopp la nii bëgg la, bayre la tamit comme ngay uti dara ragal pour ñu gàntu la. Dégg nga, bayre la tamit nga soxla ci nit ki ragal boo eggee ci boppam mu daal di lay gumóoyu, du la nangoo wuyu. Te li la koy xamal, jàpp nañ ko ci ñetti juróom-ñaar, maanaam juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf, juróom-ñaari bés. Ndax nee na ñaari malaaka dañoo tase ca kaw. Menn malaaka bi ne ma: "Yow foo jugee ko?" Mu ne ko: "Man de maa ngi jugee ko si juróom-ñaareelu asamaan fa Yàlla." Benn mi ne ko: "Ma yow foo jugee ko?" Mu ne ko: "Man de maa ngi jugee ko si juróom-ñaareelu suuf fa Yàlla." Yëgal ne ku jugee ko si suufa suufa suuf ma nga bàyyee ko fa Yàlla, ku jugee ko ci kaw a kaw a kaw ma nga bàyyee ko fa Yàlla. Ak juróom-ñaari bés yi moo ko jàpp. Ba tey it danañ koy liggéey si secret boo xamante ni si Seema Tidiane Sirif mi ngay dégg. Waaw, ci lañ ko maanaam ci la baxaw ko. Waaw, Seema Tidiane mi nga xam ne moom mooy sëriñi Tidiane yi ca Maroc, ca Faas, dafa toogoon ba nga xamante ni lépp lu mu ñaan rek mu nangu. Bu naan nii rek loola xam. Ñu ne ko: "Yow Seema Tidiane, yow sa xam-xam bi nga yor foo ko jëlee?" Mu ne leen: "Bi ma di gone lañ ma jël yóbbu ma sa pays xadratu xursi yu ba foofa nag." Xam nga ne foofu ponk ci como du fa dem, ponk la yaa fay dem. Lañ ma jël yóbbu ma foofu. Sama njëlbeen di sama mujj, sama mujj di sama njëlbeen, sama lenn di sama lépp, sama lépp di sama lenn. Soo ma laajoon junnee laaj, ma tontu la ko ci benn baat. Boo ko waxoon junnee soxla, mën na la ko liggéeyal ci benn baat. Loolu nag ci li jàpp sunguf ci la bokk.
Macha Allah.
Waaw, ak tamit suñu rawxaan yi nga xamante ni dañ koy déclencher moom it, yebal ko mu ñëw ci yow. Dégg nga, lijjanti say problème léegi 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 léegi, may la bayra boo xamante ni yow dana leer na bayra bii bi nga juddoo ba tey mosoo koo gis su Sëriñ Babacar Sarr borom rawxaan yi.
Jërëjëf sëriñ Babacar Sarr borom rawxaan yi, tawarkàlla, waxtu waa ngi dox, li ngi des si xam naa bareetul sa jotaay. Macha Allah, nee naa leen day dox ci wàllu xam-xamu asraar, waaye itam ci wàllum pajum cosaan. Bi may gis nii nag moom ci li muy dox mel ni dafa war a am mbirum xaaxaam lay àndal, xaw ma xaaxaam la wala lu mu doon nii.
Kii pour cat la ak bët ak liggéey. Bar ba tey danay fajaale rab. Waaw, dana koy fajaale. Lii nee naa la moom it pour nga am ko, il faut nga wër 20 armeer ak benn.
Moom it.
20 armeer yooyu ak benn bu fa nekk da ngay fekk géejaan gu fa sax, nga sax nga xas ci xas mi, rocc ci xob yi, dëbb ko ba mu nekk sunguf. Am na nag suñuy yeneen i mbiri bopp yoo xamante ni dañ koy mélanger boole kook moom. Li muy jariñ, képp ku ko utiliser suuroo ko 3 fan, rab yi nekkoon ci yow yëpp day dañ, incha Allah.
Mais sëñ Babacar nag am na rab yoo xam dañu dëgër bopp, dañoo dëgër bopp.
Yow dañut xool dik wala nga wa jëlee na, waxuma la police, sa police moom dafa yomb lool. Da ngay woo dik mu ñëw. Waaw, loolu laa la wax. Mboolem rab yi nekkoon ci yow, boo raboon, boo yore woon rab boo xam ne àdduna bi yëpp dañ koy yëkkati, attunuñ ko tamit, boo ko suuroo incha Allah dana dañ ci distance su 3 jours.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Babacar Sarr borom rawxaan yi. Mu mel ni dañuy ñëw directement ci ma gis seen ndomba yi. Du benn ndomba waaye dafa mel ni ay ndomba laa seen nii. Sëñ Babacar, ma xool ndomba yooyu ci lu ñuy dox, sa ndomba yi nga gis nii.
Ndomb yi, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ndomb yii moom man dama sonn ci nit ñi niñ koy commandé, ci laa sonn léegi. Ndax toujours nit ñi dañ naan la ndomb yi, ndomb yi, ndomb yi, ndomb yi. Gii ci mbiram këyit ci lay dox. Bu dee da ngaa nekk bitim réew, nekk fa mënoo am këyit wala mënoo ubbeeku, mënoo am alal, mënoo am liggéey, takkal ndomb gi ci distance 21 jours këyit yi dana génn, dem déposé nga këyit yi. Bu fekkee tamit da ngaa nekk bitim réew, soxla société, bëgg faa dugg, dégg nga, takkal ndomb gi ci distance 21 jours bala koo mat société boobu da nga fa dugg. Dégg nga, alal da ciy dox. Yéen ñi nekk bitim réew, yéen lay waxal, ndomb gi ku bëgg alal utal ndomb gi, ku bëgg këyit am këyit utal ndomb gi, ku bëgg fi nga nekk ci boppam nga falo fa, takkal ndomb gi. Gii moom it danay dox ci mbiram police. Nee naa la ndomb gi kenn du ko takk ñi di la arrêté.
Waaw, wala ngay yore marchandise ñi di ko ramasse, wala ngay jàll frontière ci boppam ñi jàpp sa marchandise. Ndomb gi kenn du ko takk di jàll frontière ñi jàpp sa marchandise, wala ngay xam ak takk der problème du am, doo dugg kaso, da nga dund ba dee doo kaso, moom kenn du la ci woo.
Waaw sëñ Babacar, su may dégg ndomba yi comme bi nga wax nii ci li muy dox, damay laaj ni est-ce que ndomba yi ñëpp ko war a am? Am na ñoo xam ne nag wax fa dëgg Yàlla dañuy def naka sulul noonu. Yow ndax da ngay jàppale ñoo ñoom déet?
Sama rawxaan yi xamal na ma ñi jub ak ñi jubut. Bu ma la déggee rek, boo ma woowee téléphone rek, rawxaan yi ci boppam danañ ma leeralal ndax yow nit ku jub nga wala doo ko jub. Bu dee ku aw yoon nga, mën ngaa am ndomb gi. Bu tey bu fekkee noonu kasaalika la, ndomb gi doo ko am. Loolu rawxaan yi ci boppam mën nañ ñu xamal loolu.
Tabarkàlla sëñ Babacar, mu mel ni waxtu bi daanaka ci ñaari simili rek daanaka ñoo ngi bëgg a daaneel. Mënumaa sore ak yow te laajuma la ci wàllu nopp. Damay dégg nopp te sëñ Babacar Sarr borom rawxaan yi, nopp ñu bëri nga koy woote waaye mënuñu yoon wi wala xamuñu ko wala dafa des. Daanaka ci bare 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 dañ naan la nopp bi moom bi ma lay jox moom daanaka da nga koy jëfandikoo, mën naa am da nga koy naan, mais am na ñoo xam ne naan bi parfois risque la. Yow da bëggoon naa ñu waxtaan tuuti ci nopp muy wàllu boole.
Sama nopp amul naan, noot gu ñuy naan man yoruma ko. Te tamit sëriñ si dañoo bëri lool te wuute, ndax fii ñu fiy woote ne maa man lii, maa man lii, dafa bëri lool. Waaye nag nit war nga ragal Yàlla te war nga xam ne lépp looy def ëllëg da nga ko defaat, ndax Yàlla nee na innama amru izaa arada shay'an an yaqulu. Voilà, mu ngoog. Kon loolu jeex na. Loolu ku ko dégg war ngaa seetaat sa bopp, dégg nga. Ba tey lii li ma la ciy wax, noob goo xamante ni gu wér la. Ñetti place lañ koy suul: buntu géej, buntu teen, buntu rëbina. Waaw, yooyu ci lañ koy def. Képp koo xamante ni soxla nga nopp bi, incha Allahu rabbi, boo ñëwee Serigne Babacar Sarr dana la defal nopp bi, te nopp boo xamante ni doo ko gis ci keneen, si Serigne Babacar Sarr borom rawaxaan yi rek ci nga ko mën a gisee. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ñuy ñaanal yéen seen site bi, Yàlla na ko Yàlla yëkkati fi ngeen bëgg a yegg yëpp ngeen yegg fa, Yàlla defal leen jàmm ak tawféex. Waaw, di wax ne liñ fi wax yëpp dégg ngeen ko. Ku ne képp kenn mënumaa ñaanal, wala dem naa si sëriñ ba sonn, wala fu nekk dugg naa fa, sama soxla fajiwul, seet si Sëriñ Babacar Sarr borom rawxaan yi, parcelle croisement 22, incha Allahu rabbi sa soxla dana faju ci distance ay fan yu niiw.
Jërëjëf sëriñ Babacar Sarr borom rawxaan yi. Mbokk yi, santaat nañ ko bu baax a baax, di ñaanal rek Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal sa fan lool, doole laa defal tawféex ak taysir rek na yaaxa defal la saxa daare ni ci barke yonent bi, nga yàgg lool di jëflanteeg askan wi itam, sa borom bi dala ci defal ndam saa su ne itam. Mbokk yi, sëriñ Babacar Sarr borom rawxaan yi moom la ñu fekk si waatoon fii ci diwaanu croisement 22, bu ñëwee ci diwaanu Parcelles Assainies. Numéro téléphone bi 78 la 433 68 62, wala beneen numéro bi 70 616 45 30. Du nuyu mbooleem équipe technique bu jàmm ji info.net ci wàllu éclairage bi, caméra bi, montage bi, Cheikh Bigui Ba, di ko nuyuwaat bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi lee. Waaye tamit di nuyu bu baax a baax mboolem personnel bi nga xam ni mooy personnel u jàmm ji info.net, Coumba Ndoffène Diouf ci wàllu liggéey bu am solo bi itam, ci wàllu red chef, ñu ko nuyuwaat di ko sant bu baax. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doolu ñu defal jàmm. Leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.